Man dégg naa ñu bari di ci débat, soxlawu ko, parce que am na fait yoo xamante ne mënul doo dugg ci loi d'amnistie, des disparitions forcées, exécution extrajudiciaire, torture, traitement dégradant, cruel, yooyu yëpp duggul ci loi d'amnistie. Ci statut de Rome dañ ko considérer comme des crimes contre l'humanité, te crime contre l'humanité du dugg ci loi d'amnistie. Donc loolu yëpp jarul nga ciy ñëwaat. Da ngay juger ça, da nga koy juger, c'est des faits yoo xamante ne da nga koy juger, te amoon na fi ay disparition yoo xam ne kenn expliqué wu leen. Loolu dafa soxlawul loi d'amnistie. Encore que loi d'amnistie bi dafa ne des faits de nature politique. Est-ce que yow alkaati bu dem fekk ay nit di manifester, nga taxaw ci balcon viser, dóor bal kenn mu, est-ce que yow politique ngay def? Dafa meurtre la. C'est des faits qui sont détachables de l'action politique ou du champ politique. Mais au-delà de ça, li ñu naan ay disparition forcée, exécution extrajudiciaire, torture, traitement inhumain, cruel et dégradant, ci statut de Rome ak crime contre ak les règles internationales de droit pénal, loolu mënul dugg ci loi d'amnistie. Donc jarul sax ñu koy réviser. Ñaar yëpp boo ko jëlee par quelque bord, boo ko jëlee yëpp, jarul ñu koy réviser, parce que loi d'amnistie fait politique la wax, loolu amul benn rapport ak politique. Disparition forcée, ban rapport la am ak politique? Nga toog ba ngoon jàpp ay ñaar nit, yeewu leen par exemple yóbbu, wala keneen ñu lap ñiy dee et cetera. Bu fekkee noonu la demee, parce que y a des indices, bu noonu demee noonu, loolu c'est des disparitions forcées wala des exécutions extrajudiciaires. Loolu ab loi d'amnistie bi waxu ko. Loi d'amnistie bi li mu wax mooy Sonko taxaw ne Mame Mbaye Niang lii la wax, politique politique, Mame Mbaye Niang et cetera. Keneen taxaw ne damay def manifestation, Sonko laa àndal, vive Pastef, vive APR, ñu jàpp la, loolu duñ la juger. Président Diomaye bind ne ma politique yi du dugg ci justice bi ak Pastef li ñu koy def, ça c'est politique. Loi d'amnistie bi loolu la couvrir. Mais boo ci bëggee wa sànjaafu di dugal naan ay ñenn ñenn ñi ma rey ak yooyu dama ciy dugg, da ngay nax sa bopp de. Kooku bokkul ci loi d'amnistie. Donc loi d'amnistie jarul changer, jarul abroger, mais ñi fi am yépp dañ ko war a juger, dañ koy juger, te amul benn rapport ak loi d'amnistie bi. Parce que nga taxaw rey nit, bu dee day manifester wala muy def sport, lu ci yoonu ay politique. Donc loi d'amnistie bi, ki mu doon profiter xam nañ ko, du woon Pastef. Parce que ñi dem ba voter loi d'amnistie amoon nañ ay renseignements yu leen wan ni dañ doon perte pouvoir bi, moo tax ñu yàqamti def ko. D'ailleurs Pastef a voté contre la loi d'amnistie. Sonko moo woo député yi, moo yónni ay nit ñu woo, ñu wax ak député yi ne leen bu leen voter pour la loi d'amnistie. Kooku kay doy na message. Bu fekkoon arrangé na leen, dañuy voter contre, dañuy voter pour. Mais député Pastef yépp assemblée dañ ne ñoom du ñu voter loi d'amnistie bi, parce que Sonko moo demandé ne duñ ko voter. Sonko moo leen wax ñoom ñëpp ne bu kenn voter loi d'amnistie, parce que loi d'amnistie bi moom ñoom du ñoom lay profiter, ñeneen lay profiter. Parce que ku def dara yaay ragal. Dañu ñëw ne Sonko dañ lay bàyyi, Sonko ne man bu ñu bàyyiwul sama militant, man bañ nañ ma fi bàyyi, musuma demander liberté provisoire. Ba pare ne ko dañ lay may liberté provisoire, mu leen bëgguma liberté provisoire, yéen a régler seen dossier, lijjantil leen ko seen bopp, annuler leen seen procédure. Mu naax saay. Ñu ne ko loi d'amnistie, mu ne yéen a xam, mais man demandé wu ma dara, te demandé wu ma tamit report élection. Mu woo ma ne ma demal ci ñoom Aïda Mbodj ak ñoom Mimi Touré, nga woo leen ñoom ñëpp, ñoom tey mën nañ ma seede. Boobu Diomaye mu ngi prison, Sonko mu ngi prison. Mu ne ñu nañ leen woo ñoom ñëpp, ne leen dossier bi ñu déposé Cour suprême, defe naa Aïda Mbodj wax na ko benn jour, ma woo leen ñoom ñëpp ne leen dossier bi ngeen déposé Cour suprême pour affaire Sénat bi, bañ ko tasee dañu def recours. Sonko ne leen dossier bi ngeen déposé foofu génn leen ci, parce que bu ñu nee Sénat ni ñu ko tasee baaxul, Macky Sall day reporter élection yi. Xam nga kooku bëggul report, parce que xamoon na ni day gagné. Ah, yow nga ni léegi maanaam bokkatoo, ma ne la d'accord, mais man du ma ñi fi newoon. Ñi fi newoon dañ daan ñëw ne ñoom kese wala dara. Man ma ne nag man la, bu dul man nag aussi projet bi rek moo am solo. Sonko loolu la mos a wax projet bi. Léegi loolu moo tax mu teg Diomaye, te Diomaye aussi doon koo xam ne tamit maanaam ñun de, man de li ma gëmoon mooy profil, le meilleur profil moom la.
Waaw, wallaay, dal na et tout. Man loolu laa gëmoon man. Waaw, te aussi wane na ko, parce que ku dal la, ku yaru la, ku baax la, te dafa jël lu bari ci Sonko, moo xam ni mooy le leader de Pastef. Aussi moom Diomaye wane ne aussi il est digne de ce choix, te loolu rek am solo. Te li ñuy fàtte mooy ñoom c'est des croyants. Président Sonko, mooy wax président parce que mooy président Pastef, gëmul pouvoir. Ñu bëri xamuñu ko, gëmul pouvoir. Bu ñu xamoon, yàgg naa ko wax, te bi ñu demee fële Ziguinchor wax naa ko, bi ma génnee ba ñu seeti waajuram bu jigéen, man leen gëmul pouvoir, xamuñu ko sax. Moo tax pour ñoom day xeex pour am pouvoir, mais gëmul pouvoir. Loolu moo tax pour mu choisir kenn da doon yomb. Moom bëggu ko, gëmu ko. Léegi nag ñoom dañu defee noonu, Sonko dafa bëgg pouvoir, bëgg pouvoir. Après lañ comprendre ne Sonko ndekete bëggul dara ci pouvoir, gëmu ko. Day xam ni Yàlla moo koy joxe, Yàlla mooy joxe pouvoir, te ku Yàlla jox ni mooy am pouvoir, Yàlla da en fait da nga koy am. Ba pare nu ñuy defee politique bokkul ak ñële nu ñu naan defee politique. Ñoom politique dañ ko teg comme jaamu Yàlla. Noonu la mës a gëm. Mooy li ma la day dellu rek ci Pastef, ñoom ni ñu ko daan dundee, doon ñoo xam déjà dañu am diine, mais également dañu am ay principe. Diomaye noonu la mel, am na diine, am na ay principe, ba pare dara impressionné wu leen. Gis nga Diomaye, dal bi nekk ci moom, bu ko raw moo nekk ci Sonko. Nit ñi xamuñu ko. Dama ko naan yow, ta fougue est une fougue de façade. Nu muy fugee du fugeewul de, amul fougue de. Booy wax ak moom en privé da nga koy xam. Te kenn musuma gis ku dal comme Sonko. Damay joxe ñaari exemple, foofu laa yem. Benn bi mooy biñ koy convoqué ci affaire Mame Mbaye Niang bi, daf ma woo 6 heures du matin trois fois. Fekk man ma dama tudd, dama julli tëddaat. Bu ma woowee trois fois, ma yeewu 9 heures, 9 heures, defe naa samedi matin la woon. Ma yeewu 9 heures, ma woo ko, woo ko ba sonn, jëluma. Ma gis, ma xam ne bu ma woowee trois fois 6 heures du matin rek am na problème. Après mu waat ma di óbbali. Ma ne ko: "Sawaay, yow sa xel dal na de, man maa ngi la woo rek ngay óbbali." Mu ne: "Waaye Bamba, dama doon nelaw, policier ñoo nekk ci biir kër gi di ma indil convocation. Man leen xoola, bàyyi leen ma woo sama avocat ba pare." Ci laa tëdd nag faf nelawaat. Ma ne ko: Yow yaa dal xel." Affaire Mame Mbaye Niang bi ñu koy condamné, fekk na soxnaam moo ko ne yow dañ la fekk dafay pom bu jullee fajar da doon tëdd. Mu julli fajar ba pare tëdd di dallu, soxnaam ñëw yee ko ne ko dañ fayal bor bi, di ko toog ne ko: "Yow fayal bor bi, dañ nga boru 200 millions." Muy reetaan. Mu ne ma: "Ah, ndekete dañ ma condamné." Ma ne ko: "Si, dama ne woon dama lay woor sax pour wax la ko." Mu ne ma: "Ah, amul problème, waaw, amul problème, Yàlla dogal rek noonu la, mais du ma ko fay de, bàyyi kook man rek." Léegi loolu moo expliqué keroog bi ñuy toj otoom fii, dal boobu noonu dafa yàgg nekk ci moom. Nit ñi nag ne: "Mais kii nan la amee lii?" Xamuñu woon ni nit ki dafa dal.